Jël ñetti doom yi njëkk a dee, vidéo ko ne ma ñetti doom yi deewa ngi nii, ndax nee nga ci accouchement bi la ñu dee. Mais ñaari xaj rek la ma vidéo yi mu doon yi ku ma toog di nàmpal, mu ne ma ñett yi dee na. Su doon man maay keneen, dama naan ko xaaral ma taal sama oto jël si xaj yi dee. Mais dama ne ko kon garaaw, damay gëm Yàlla, ma xam ni carrément lii la Yàlla dogal. Ma def sama yaakaar ba ci ñaari xaj. Ba dem bi may dem di jëli xaj yi, xaw ma ne xaj yi dañoo dee. Dem bi may dem di jëli xaj yi, xaw ma ne xaj bi nee na da xaj yi dañoo dee. Ma def sama yaakaar ba préparé ba génne fi xaj yi war a nekk lépp, yónni sama oto pour mu dem jëli xaj yi. Mu ñëw indi benn xaj bi, Kumba dongu. Man la ma woo ko, mu ne ma xaj yëpp a dee. Li nga def dafa ñaaw, te boo ko mënee tamit war nga kaa jomm, parce que yow yaa ubbi sa place ne vétérinaire nga. Yow yaa ubbi sa place ne yow vétérinaire nga. Kon yow war ngaa jomm li nga def, li nga def. Man gëm ku gëm Yàlla laa de. Xaj bu deewee, foto ko nga ne ma xaj yi dañoo dee, mais ñaari xaj rek nga ma wan ne ma ñaari ñoo ngi ni, te boobu xaj yi seen yaay mi ngi leen di nàmpal. Xaj yi seen yaay mi ngi leen di nàmpal. Su doon tey da ko nit ku gëmadi Yàlla laa, bi nga accouché xaj da nga ne ma quatre doom yépp voie normale la jaar, benn bi moo cag, dañ koy opéré waat. Quatre doom yépp voie normale la jaar, waaye benn bi moo càng, moom la ñuy génne. Bi nga paree accouchement bi, ma woo la nga ne ma ñetti xaj yi dee nañ, ñaari ñoo des. Ba tey neew ma la fotol xaj yi dee, dama ne loolu la Yàlla dogal, ñaari des sama wërsëg la. May dundee yaakaar, toog di xaar xaj yi, nga daal di jël xaj yi def ca la la saf. Waaye barki Seydina Muhammad laa la giñal ak àjjuma bii, bu dee xaj yi deewul duma la ko baal ba koroog yombal xiyaam. Dangaa tas sama yaakaar, te ni nga tasee sama yaakaar, Yàlla na ko Yàlla tasee sa yaakaar. Duma joxe sa numéro, duma joxe sa clinique bu xaj bi fu mu nekk, duma joxe sa tur, duma joxe sa dara. Dama lay bàyyeeg Yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke, Yàlla na ma àtteeg yow. Ndax yow bu fekkee nit dalaa jox ay xajam, su xaj yi deewee sax nga wan ko carrément ne ko xaj yi nii la deewee. Xaj bu mujj bi nee na démb bi ñu waree jël si xaj bi, Kumba moo ko lekk. Xaj bu am doom 5 fan, xaj bi am doom 6 jours, lekk ko, lekk ko, lekk ko ba démb lay doog a lekk xaj. Te xaj bu ak xasee ba accouché ba karaw gi jug, mënatul lekk xajam. Te man sama xaj yi du ñu lekk seen doom, parce que du ñu lekk yàpp bu ñorul. Man yàpp dama koy togg ba mu ñor, ma jox leen ko ñu lekk. Xaj yi du ñu màtte. Xaj yi bañ na ko ba dañoo bëgg nit. Kumba mi ba mu njëkkee am doom, dama ko doon tëj ak doom ji, liir yu tooy xepp. Su ma xëyee ñëw ubbi leen, Kumba di mar doom yi, di mar doom yi ba doom yi màgg, doom yaa nekk nii ci palaas. Nga tas sama yaakaar ne xaj bi benn xaja ci desoon démb, Kumba ko lekk. Kumba day lekk yàpp ñorul bay lekk xaj? Kumba lekkul yàpp ñorul bay lekk xaj. Waaye lii nga def nii, barki Seydina Muhammad, dina la coûter, parce que yow taskatu yaakaar nga. Ba pare yow nga am na courage bindal ma devis 150 000, ne ma devis ngay fay. Yow boo yaakaaree ma jox la 150 000, Yàlla na doon sax bés bu ma la joxee 150 000 nga lekk ko, Yàlla nañ la ci jëndal luñ la robijee, parce que dangaa tas sama yaakaar, dangaa tas sama yaakaar. Bañu ma man nee na xaj yi dafa dee, parce que ku ma njëkkoon na am cinq doom, ñett yi dee, mu des deux, deux yaa ngi fii. Yaa ngi dégg? Waaye yow nga ne cinq xaj yëpp dañoo dee, te wanoo ma benn preuve. Ñaari xaj rek nga ma wan, te ñaari xaj bi nga ma koy wan, seen yaay ngi toog di leen nàmpal, seen yaay ngi toog di leen nàmpal. Benn bi nga yor ko di ko nàmpal biberon. Xaj bu dee dafay jur doom mu dee, fi muy accoucher la doom yi di dee. Ndax man sama xaj yi am nañ doom ba ma jàkkaarloog ñoom. Waaye nga tas sama yaakaar, sama yaakaar bi nga tas, Yàlla na Yàlla tas sa yaakaar. Yéen ñëpp laay waxal, képp ku yor xaj, soo sa xaj di accoucher, boo mënee jël sa vétérinaire mu ñëw fii accoucher ko, nga def ko, parce que niñ ma def bëgguma ñu def ko kenn, ndax kii dafa tas sama yaakaar. Xaj bi ñu amee doom ak léegi war naa mat 10 jours. Barki démb laa ko woo ne ko kon xaj bi dañ ko opéré woon, teel ma ko, léegi maa ngi koy jël si, teel nga ko ba heure bi maa ngi koy jël si. Mu ne ma waaw. Vétérinaire bi ba barki démb laa ko woo ne ko damay jël si xaj bi démb, mu ne ma waaw. Ba tey waxuma ne xaj bi. Gis nga Kumba bi mu ñëwee fii da doon wër doomam yi, mu leer la ni kii bu doomam yi dee woon du leen wër. Jooy fanaanee jooy la def. Waxuma la dara, waaye dangaa am fit.
Tàqale ndey ak doom, tàqale ndey ak doom. Waaye yow sa vétérinaire boobu loo fa bëgg Yàlla bu la ko fa Yàlla may. Ni nga tasee sama yaakaar, Yàlla na Yàlla tasee sa yaakaar nii. Man bañu ma ni xaj yi dañoo dee de, bañu ma ko de, waaye bu xaj yi deewee nga wan ma seen dee, nga wan ma néew yi nu mu na wan ma mo néew yi nu ñu tëddee. Barki Seydina Muhammad, nga wan ma néew yi, koor yi, nga wan ma kooru xaj yi. Waaye kooru xaj yi wanoo ma ko, wanoo ma daray xaj yi, nga jël samay xaj. Waaye barki Seydina Muhammad laa la giñal, sama xol bi nga tàngal ba nelaw ma démb, sama baat baa ngi nii dee. Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Sama xaj bi démb da doon jooy guddi di jooy bëccëg. Man bañu ma, man weddiwu ma ne xaj yi dañoo dee de, mais man na ma wan preuve. Accouché nga xaj yi, xaj yi ñett yi dee na. Fa tool bu dee nit ku jub nga, fa tool ñetti xaj yi nii nga ne ma ah ñett yi de dee na, ñaar yi moo des. Waaye ñaari xaj rek la ma wan, te ñaari xaj bi ma koy wan xaj baa ngi toog di ko di nàmpal doomam yi. Kumba dina lekk xaj. Kumba nga xam ne du sama xaj du ñu jege sax yàpp bu ñorul. Man sama xaj ay omelette laa leen di defaral, ay corned-beef, ay croquette. Su ma leen di jëndal yàpp, damay jënd kilo yàpp bu ñu saaf ba mu ñor, kilo yàpp bu ñu saaf ba mu ñor, ma tegal leen ñu lekk. Ba ci bërki dee moo njaay maa leen jëndal kilo yàpp, sama yaay jël kilo yàpp lekk ci, jox desit bi xaj yi. Nga ne benn xaj bi moo ci desoon, am fit nag ne ma benn xaj moo ci desoon, ku ma lekk. Te xale bu góor bi boo déggee ni muy waxee danga naan kii moo gën a sérieux ci àddina, dafa tas sama yaakaar. Te maa ngi naan kii de devis bu ma defal dinaa ko fay ba dolli ko, parce que man sama xaj yi rek laa am. Waaye nii nga tasee sama yaakaar, Yàlla na ko Yàlla tasee sa yaakaar. Nii nga tasee yaakaaru xaj bi mu war a nàmpal ay doomam, Yàlla na ko Yàlla tasee sa yaakaar, ndax xaj bi ay doomam a ngi fii. Bibata, yow wool ma Bibata, wool ma xaj bi. Amore, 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 e ana amore? Bu ñëwee rek xaj yi dina ñëw. Amore kaay, kaay leen, kaay. Xoolal, gis nga xaj yi duñu lekk yàpp bu ñorul. Jox ma Bibata fii, jox ma Bibata, jox ma Bibata, jox ma Bibata rek. Andi kii kum, xoolal kii Kumba ko jur, moo dem ba ëpp Kumba. Bibata laa ko tuddee sama doom. Kumba ko jur, Kumba kii nga tas yaakaar moo jur kii taxaw. Gis nga kii nii, Kumba mii moo ko jur. Ba Bibata nii may waxee yow nii dafa ëmb. Xaj bi dafa ëmb nii, xaj bi nii dafa ëmb. Nga tas sama yaakaar, yal na Yàlla tas sa yaakaar. Nga jël xaj yi, ana Kumba?
Kumba. Kumba.
Kumba mu tas yaakaaram. Xaar Kumba dem ba tey muy jooy di wër ay doomam. Nga tas yaakaaram ne doom yëpp a dee. Waaye bu dee danga koo jaay, Yàlla boo ko jariñoo, Yàlla boo jariñoo xaj yi. Ndax dem ba tey xol bu metti laa fanaan. Kumbaa ngi ni ñu opéré ko, dañ kaa opéré, xaj bi da koo opéré ba pare tas yaakaaram. Am doom nu mu mettee, am doom nu mu ne mettee, uuf nax nàmpal. Nga tas yaakaaram ba munul uuf, munul nax, munul nàmpal. Moo ngi nii Kumba kaay, moo ngi nii Kumbaa ngi nii, opération baa ngi nii. Xoolal day saña sax wéragul. Nga tas yaakaaram. Wàccal nànk. Nga tas yaakaaram pour lan? Taray àddina dafa jar lii. Mala yi Yàllaa ma booleeg ñoom dong. Mala yi ba ma ciy doog a am benn laa ci jëndoon bu mag, ñu def ñu sàcc ko. Yàlla def ma ma amaat ñaar. Fu ma ko gis rek nit di ko jaay dama koy jënd. Fu ma ko gis nit di ko jaay dama koy jënd, parce que man maa leen bëgg. Te xale xaj yi dañoo am kóllëre, xaj yi dañoo am kóllëre. Suñ ma gisee may ñëw dañuy daw. Xoolal su ma toogee dañuy ñëw uufu ci man. Damaa dem, xoolal, damaa dem ba am seen affection. Nga tas sama yaakaar. Te xoolal damaa dem ba wutoon sario. Lamine Lam moo ma may sario, ay berceau, berceau xaj. Lamine Lam moo ma may berceau xaj. Lamine Lam moo ma may berceau xaj, berceau. Démb ma génn berceau bi, ñu raxasal ma berceau bi ba mu set. Ma ne xaj yi de bu ñu ñëwee dama leen teg fi, yégal leen ci kaw sama appartement. Nga tas sama yaakaar ci xaj yi.
Ñi nga tasee sama yaakaar, Yàlla na ko Yàlla tasee sa yaakaar. Dangaa tas sama yaakaar ci sama xaj yi, waaye duma la ko baal ba koroog yombal xiyaam. Maa gënoon a mën a taal sama oto ñëw ci sa vétérinaire, waaye bu boobaa violation lay nekk. Maa la gënoon mën a publier sa vétérinaire bi, bu boobaa violation lay nekk. Man lépp loo xam ne loi da koy tere, du ma violer loi. Su ma neexoon yóbbu la police, nga toog ma toog, nga dem wan ma morgu xaj yi fan la nekk, nga dem wan ma morgu xar yi fan la nekk, ak xaj yi fan nga leen suul, fan nga leen suul, nga sulli ba ma gis ko, ma dem ko. Waaye duma ko jaral ndax Yàllaa ma ko mayoon. Te bi ma Kumba di juddu mii, di ma may jënd Kumba, Kumba maa ngi ko jëndee woon 200 000 mu nekk liir. Kumba maa ngi ko jëndee woon 200 000 mu nekk liir. Te ba ma koy jënd sontiwuma ci woon doom. Ma am ay xaj yu góor. Kumba ba mu njëkkee ëmb dama doon yuuxu, dama doon yuuxu. Su ko nit jegee sax ma ne leen bu leen gaañ sama xaj bi daa ëmb. Ba Yàlla def mu am doom, doom jaa ngi nii dëgër ba ëmbaat ñu tëbu ko. Waaye nga jël xaj bi sak da xaw ma loo def sama xaj yi, juróomi xaj. Mu woo ma ne ma waaw xaj bi dina am 4 wala juróom, juróomi xaj. Boo jëlee sax 4 wala ñett yi bu ñu deewee garaaw la, amul problème. Nga jël benn jox ma benn sax amul problème. Waaye nuy nga tas sama yaakaar, duma la ko baal ba koroog yombal xiyaam. Yombal xiyaam sax barki Seydina Muhammad buñ fa dajee, billaahi wallaahi wal kitaabi, bu ñëpp duggee maag yow bëgg naa ñu des ci bunt bi nga wax ma yow samay xaj di yow samay xaj dinañ ko ramboo man ak yow. Sama xaj dinañ ko ramboo man ak yow. Da nga tas sama yaakaar, Yàlla na Yàlla tas sa yaakaar ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xaj yi dama dem ba am seen affection. Kumba bi mu njëkkee am doom, Kumba bi mu njëkkee am doom nelaw ma ba bët set ndax opéré biñ ko opéré daa mel ni sama biir bi la ñu dagg, daa mel ni sama biir bi la ñu dagg, daa mel ni sama biir bi lañ dagg. Doom yi damay nëpp wut serviette jënd lu ne ndax xaj yi. Nga tas sama yaakaar. Xaj yi nga xam ne sama place bi lañ ne di aar place. Léeg-léeg nit indi fi gàllaaj sànni ko, ñu sulli gàllaaj bi sànni ci biti. Léeg-léeg xaj bi, xaj yi li tax ma téye leen maa ko xam. Nga tas sama yaakaar pour lan? Ci barke àjjuma bi xaw ma dangaa jaay xaj yi, xaw ma noo def xaj yi. Waaye yow bu fekkee yow xaj yi dañoo dee, xaj yi bu dee dañoo dee, man moom damay sant Yàlla xam ne am na lu ma fànkal. Mais xaj yi bu dee deewuñu, yow yaa ko sàqal pexe. Barke Seydina Muhammad duma la ko baal ba koroog yombal xiyaam. Démb xoolal dama am sama benn càmmi boo xam ne police la nekk. Damaa wax waxu xaj rek mu woo ma, mu ne ma nu mu demee, ma expliqué ko, mu ne ma kaay nga porté ko plainte, mu ne ma kaay nga porté ko plainte. Ma ne ko jaru ko parce que xaj yi mën naa am am na lu ma fànkal. Mais ñi ko ñi toog ci si ñi toog sax di déglu ni xaj bi dañoo am lu leen naqari. Démb commentaire da ngay gis kuy jooy, da ngay gis sax xaj yi laa la wax kuy jooy. Nga tàngal sama xol bi, yal na Yàlla tàngal sa xol bi ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu. Su ma amee lu ma naqari sama baat bi day dee. Xoolal démb nelaw ma ba bët set, daa mel ni liir yi lañ ma tegal. Démb nelaw ma ba bët set, nelaw ma ba bët set, sama bëtu démb yaa ngi nii. Tas sama yaakaar ba pare am fitu bindal ma devis 150 000 pour ma faj ko, pour ma fay leen. Ma ne ko sëñ bi duma la fay, man duma la fay, yow duma la fay. Te gi xam à tout moment mën naa laa fay, sama rab bi dafa soxor. À tout moment mën ngaa toog rek ma ne la teg sa wéef, bàyyee la ak Yàlla ak yonent bi. Man su ma paree sax dama koy fay 150 000 laa koy fay, bàyyi kaag Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke nga lekk xaalis bi. Ay bis boo lekkee sama xaalis te mayuma la ko, du la jig ba koroog yombal xiyaam.
Waa léegi du jeex léegi.
Dafa tas sama yaakaar. Li nga def tas yaakaar la ak fellali kóllëre. Tas yaakaar, nga tas sama yaakaar. Man awma lu dul sama xaj yi. Nga tas sama yaakaar ci sama xaj yi. Dem ba tey may waxtu, dem ba tey maa ngi waxtu.
Tey ci duus bi laa dugg laa wax. Tas sama yaakaar, ma jënd sama serviette, jënd sama lépp ni liir yi bu ñu ñëwee nga tas sama yaakaar. Yal na Yàlla tas sa yaakaar. Te xaj bi ma gën a bëgg moo tëbu Kumba, muy Amoore. Amoore moo tëbu Kumba, Amoore moo ngi nii samay tànk. Xaj bi nga xam ne bu ma toogee mu ñëw, su ma tëddee mu ñëw, su ma taxawee mu ñëw, lu ma def mu ñëw, moo ngi nii tëdd samay tànk. Moom moo dem tëbu Kumba. Te Amoore doom yu rafet lay am. Amoore doom yu rafet lay am, ndax moo jur tey Kumba, moo jur tey ab Bibata mi. Amoore mi moo jur Bibata. Moom raas bu baax la, karaw gi day sëq. Amoore démb ba Kumba ñëwee rek daa dem di ko gàttalu. Xam naa doom yi la doon xool, doom yi la doon xool. Nga tas sama yaakaar, tas sama yaakaaru xaj yi, tas sama yaakaar, tas sama yaakaaru xaj yi.
Ma bëggoon bëgg nga may ma benn sama tasaat sama yaakaar.
Tas sama yaakaar. Nga foog ni dina la jik, du la jik de. Sama xaj yi nga tas sama yaakaar du la jik. Te ki ma booleeg moom sérieux gi mu sérieux. Démb ah mu may vocal naan ma kii dama koo xam, kii du def loolu. Non non, kon xaj yi dafa dee. Ma ne ko bañu ma ne xaj yi dafa dee. Ki ma booleeg yow moom wax yu sérieux lay wax ci yow. Nee na yow nit gënu laa baax. Ma ne ko waaye man bañu ma ne xaj yi dafa dee, waaye na ma wan xaj yi, na ma wan xaj yi, na ma wan kooru xaj yi, kooru xaj yi. Kii juróomi doom la am, quatre cinq moom moo ne ma quatre doom voie normale moo ko génneel boppam. Ma ne ko ah, mu ne ma waaye benn doom bi dafa càng, dañ koy opéré. Ma ne ko amul problème, waaye yow opéré nga pare, ñetti doom yi dee nañ. Bu dee nit ku jub nga dajaleel ñett yi, na ma ñett yi ñoo dee, ñaar yi ñoo ci des. Beneen bi bu deewee nga ne ma beneen bi moo nekk nii. Waaye quatre cinq doom ñëpp waraas. Yow dama lay ñaan Yàlla ba koroog yow mal yow su ma jullee sax dama lay ñaan Yàlla. Ki ma rewleel xaj yi, ki ma rewleel njëkk a rewleel Kumba, xoolal kooku daf may teel Kumba bu Kumba feebaree ma daw. Xoolal ba may dem màggal Touba moom laa dénk sama xaj yi. Bi may dem màggal Touba ah walla yaa ngi dégg ñaata la sama xaalis kay bëggoo ko sama xaalis 400 000 nga def ko ci mbisaan bi ma war a jënd oto bu yóbbu bagage sama xaalis bëggoo ko.
Oto bi yàqu yëpp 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 oto lépp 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 suuf yeeg verre yeeg lépp la changé.
Waaw waaw, baax na baax na baax na.
Yaa ma sa xaj
Duma wax sama xaj yi. Yow yaa gën a bon vétérinaire yow parce que yow 400 000 nga réparé ko oto ay dindi fee.
non yow man maa kan moo gën a bon
Yow sama xaalis bëggoo ko.
verre la lañ dindi.
Waaw baax na fu baax na. Feebaragoo sax nga yangaay noonu. Tas yaakaaru nit ki, tas yaakaar felli kóllëre. Loolu Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Yàlla bëggul kuy tas yaakaar doomu aadama. Man xoolal nit bu ma yaakaaree ñëw ci man sax, bu ma la mënul fajal sa soxla dinaa la may 2500 wala 5000. Na man mayeetuma lu bari, man mayeetuma ça va neen def, man mayeetuma lu bari. Man boo ñëwee diis ma sa soxla, bu dee soxla 25 000 la 2500 laa lay may. Bu dee soxla 50 000 la ma may la 5000. Ah ba pare xale bu góor bi ma boolee moom bi may dem Touba, sunu waa kër yëpp di dem, ma tëj sama kër gi, ma tëj sunu kër yëpp ñuy dem Touba. Sama kër dama kaa woo ne ko man de damay dem Touba. Mu ne ma dangay dem Touba? Ma ne ko dama laa bëggoon jox xaj yi. Juróomi xaj laa ko jox, juróomi xaj. Bi ma jugee Touba daf maa defal devis ne ma temps la, ma fay ko xaasam mu jox ma sama xaj. Kooku moom il est sérieux. Ki ma booleeg moom dafa sérieux. Barki Seydina Muhammad, kooku dama ko wóolu, dafa sérieux.
Parce que bi may dem Touba mënoon naa kaa jox samay xaj dénk ko ñëw mu ne ma dee na, te bu boobaa duma ci mën dara, bu boobaa duma ci mën dara. Waaye jox la samay xaj, nga jël samay xaj sàqal ko pexe. Ma amee insomnie, nelaw ma ba bët set, sama bëtu démb yaa ngi nii ma feebar. Man dama bëgg mala. Man fii laa jënd sama xar, yéegal ko ci kaw étage ba. Ah, xar bi di jooy, xar bi di jooy, xar bi di jooy, xar bi di jooy. May laajte ndax xaj baa xar baa ngi lekk, ñu ne ma mi ngi lekk, mi ngi naan. Ma dégg sa dex ne xaj bi dafa namm nit ñi. Ma dem yéeg ci guddi gi pour mu gis ma. Ma toog fa benn tuuti rek pour xaj bi, pour xar bi gis ma. Man noonu laa mel, mala dama am ci moom yërmande. Ma tas sama yaakaar. Nga ne yow Yàlla du tas sa yaakaar, Yàlla dina tas sa yaakaar de. Sa dex moo ne xaj xar bi dafa namm nit ñi, dafa namm nit ndax du gis nit, fiñ ko dugal dafa kawe. Ma dem toog fa benn 3 minutes pour xaj bi, pour xar bi xool ma rek pour mën a dundaat. Tas sama yaakaar, sama xar yaa, sama xaj yaa ngi nii toog di lekk ba suur, di naan ba màndi. Ah, nga tas yaakaaru xaj yi, nga def ko fan, tegoo ko fenn. Yàlla dina ma teg yow de. Barki Seydina Mohamed, Yàlla dina ma àtteeg yow. Man bisuma Yàlla maye xaar teral ma, damay jël benn kër goo xam ne dama koy tabax rek pour ay mala, xaj yi, ay xar, ay yooyu.
Waaw, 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 maa ngi ñëw.
Vétérinaire yi,
Waaw.
vétérinaire yi, waxuma ñëpp a bon de, waaye kii yàq na deru vétérinaire.
Bàyyi ngoon ma indi la.
Juróomi xaj nga ne ma kat ñetti yaa ngi nii rangaloo dee nañ, ñaari moom, mais ñaar rek la ma wan ne ma ñaar yi ñooy dund.
Maa ngi place.
Kumba jàpp xaj yi di leen mar, di leen nàmpal, di leen mar, di leen nàmpal, di leen mar, di la xolal. Xaar leen ma wan leen ko. Kii démb li ma ko vocal, xaar leen ma wan leen xaj yi.
Ñett
Xoolal.
Ba lañ tax.
Xoolal fii mi ngi nàmpal xaj yi, xaj yi lay nàmpal ni xaj yi. Xaj yi bu dee dañuy dee, bu ñu juddoo rek la ñuy dee. Xoolal fii nii, fii la opéré Kumba. Damay bañ waa TikTok si surprendre sama kii bi. Xoolal fii, xaj yaa ngi nii muy mar, Kumbaa ngi nii di mar xaj yi. Xoolal fii, Kumbaa ngi nii di mar doomam yi di leen nàmpal. Xaj ya, Kumbaa ngi nii di mar doomam yi di leen nàmpal. Xoolal fii, Kumbaa ngi nii ak ñaari xaj yi. Lii de la ma wan, ñaari xaj yi de la ma wan, ñaari xaj yi la ma wan, ñaari xaj yi na ma ñaari xaj yee ci des. Ma def ci sama yaakaar ne ko dem leen ngeen jëlali ma xaj yi. Mu ne xaj yi dee nañ. Bañ xaj yi dee moo tax bi mu nee 10 jours la ñu war a accoucher, 5 jours rek laa ci teg dem yóbbu ko, mu desaat yeneen 5 jours ne dama doon bañ xaj yi dee, ma teel a dem sauver ci Kumba, teel kaa yóbbu ci clinique ba. De sama xaj yi ala di ma bindal devis 150 000, naan na naa fay devis. Devis bi sax dama la koy fay, dama la koy fay, bàyyi la ak Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Su ma paree léegi ma lay dugalal 150 000, capturé ko envoyé la ko. Dama lay dugalal 150 000, capturé la ko envoyé la ko, nga lekk 150 000. Am na ñoo xam ne koroog yombal xiyam, koroog yombal xiyam nii la ñuy taxawee nii, ñëpp dugg àjjana, ñu war a dem safara dem safara, ñu war a dem, yow nga du teg la rek benn place nga taxaw, te yow doo xam lan moo tax ñu taxaw loola, ndax tas yaakaar doomu aadama.
Xaaral ma woo, xaaral ma woo.
Yow kii daba waxal fu mu woo ñëw wool ma borom xaj bi ma jaayoon xaj yi, ma jënd ci moom ñaari xaj yu ma yéegal ci kaw. Tas sama yaakaar.
Ma jëndaat sama ñaar, am naa cinq xaj, damay jëndaat sama ñaari xaj yéegal ko ci kaw, ndax xaj yooyu moom laa préparé woon pour yéegal leen ci kaw ñu tàmm ay meuble. Waaye comme tas nga sama yaakaar, damay jëndaat ñaari xaj wan leen ne Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu rek laa yaakaar.
Génn na de. Xaaral ci portale
Non, kii dafa tas sama yaakaar.
Waaw, bàyyi kii am doom loolu
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Taluma leen sax tey nuyu ndax xullo. Waaw, léegi damay ñëw teg gamme. Def leen commande. Tey gamme bu 10 000 bi def leen ñaari crème de visage. Gamme tey koo leen jaay gamme may leen ko ñaari crème de visage. Koo leen ñam may gamme defal leen ko ñaari crème. Amul changé nag, amul changé de. Yéen moom ay baadoola ngeen, dañ leen di may ngeen bëgg di wax ay changé. Ku woote dañ lay may ñaari crème de visage, waaye mënuñu laa changé gamme bu dara, mënuñu la cee changé dara. Waaw kay. Waaw, gamme bu 10 000 tey ku ko jënd dañ lay may ñaari pièces. Gamme bu 10 000 lii ngeen am cher. Woote leen 78 418 05 94, 77 369, indi paquetage 77 369 04 45. Boo leen maytul fii ba promo bi di jeex, dama leen di may ñaari crème de visage. 1 2 3 4 5 6 7. Tey 7 pièces la. Tey 7 pièces la. Ku jënd gamme bu 10 000 ñu may la, ñu may la.
Kenn du ci changé dara.
Kenn du changé dara, kenn du ci changé dara. Bu kenn woote ay changé, changé wu ma dara, changé lu ma kenn dara. Gamme bu 10 000 ku ko jënd changé wu ma, gamme bu 15 000 changé wu ma, gamme bu 20 000 changé. Ku bëgg gamme bu bari da ngay jënd gamme bu 40 000 nga am lépp. Changé wu ma dara tey, tey jii changé lu ma kenn dara. Gamme bu 10 000 tey ñaari crème de visage laa leen may. 78 418 05 94. Tey ku jënd gamme dañ lay may gel de douche wala peeling, daal di lay defal saabu de fruit. Saabu fruit bi moo ngi nii, may la ñaari crème de visage. Dañ lay may ñaari crème de visage, defal la gommage. Fatou Kiné, kii nu mu tudd, potu kii am na fa potu gommage. Potu gommage amul.
Maam bi ñaari crème de visage
Waaw, maa def ñaari crème de visage. Woote leen téléphone tey gamme bu 10 000 ñaari crème de visage ngay am. Tey gamme bu 10 000 ñaari crème de visage ngay am. Promo bi day jeex 18 jours moo ci des, moo tax ma leen di defaral lii. Promo tey 7 pièces la, tey gamme bu 10 000 bi 7 pièces la. Woote leen 78 418 05 94. 77 369 04 45 am.
Oui. Maa ngi ko, ça va bien.
Tey 7 pièces la, dégg nga, gamme bu 10 000 tey 7 pièces la.
Non.
Kumba Ja, gamme bu 10 000 bi lu tax nga def ci Balla Gaye?
PL.
Ban diw ngay jaay? Balla Gaye kenn du ko def ci gaamu 10 000 bi di. Tey gaa Balla Gaye sax lu nekk ak li may teg tey, gisoo gaam yi ñuy teg.
Waaw.
Nga def ñaari crème de visage, def Balla Gaye. Am
Waaw, baax na.
Balla Gaye bi ci gaam bu 25 000 lay dem tey.
Non, non. Non, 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 non.
Gaam bi ma teg 10 000 la chéri, da ngay woote 78 418 05 94, 77 369 04 45.
Moo kër ga nii moo tax.
Tey gaam bu 10 000, 7 pièces nga am. Merci, merci, kontaan naa, dégg nga. 78 418 05 94. Fu borom xaj bi yor nga numéro mooy ki ma jaayoon xaj yi.
Non, non, am na ko la ko jaay xaj yi noonu 400 000 la wax.
Na ma koy indil,
Waaw, mu ngi
ma yéegal ko ci kaw. Ñaar la ma koy jaaye.
Da la koy wanteer, da la koy wanteer.
Ñaata?
Allo, waaw.
78 418 05 94. Yàlla de yor na beneen yàpp bu dul, yor na beneen yàpp bu dul keccax. Tas yaakaar doomu aadama, nit ku tas yaakaaram dootoo ko defat. Tas yaakaar ak fëllali kóllëre. Hee waay Samba, ku ko def ba ren di diwén mu jig la. Man moom Yàlla daa daf maa teg ci àddina rek pour ñu may tas sama yaakaar. Man ku ma defal lu baax nga fay ma lu bon, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Ku ma defal lu baax nga fay ma lu bon, su ma lu ma yaakaar mu tas. Maa ngi nii, sama morom yëpp tabax entreprise, maa ngi nii rek di luye. Ma jaaxle man. Def lu baax amul sens.
Ba pare amee ay bor.
Amee ay bor da baax, def lu baax moo amul sens.
Waaw, nee na.
Waaye def lu baax amul sens waaye.
Nee na kenn du bay.
Ba pare dañ naan fayug Yàllaa gën bu nit. Yàlla balaa muy fay mooy yàgg. Yàlla laa gis seule personne boo xam ne day yor salaire, day yor sa salaire di la jiifi jaafaa wasi wasi jëy. Maa ngi ni sama morom yëpp def entreprise, ñi tabax ay immeuble, ñi def ay maison, ñi am ay place. Maa ngi ni ah, naa sant Yàlla, am nañu ko am.
Allo.
Naa sant Yàlla sax nag.
Envoyé naa la ko WhatsApp bi nekk bureau laa la
Su ma defalee nit lu baax mu won ma tuun gu ñuul kuk, sénégalais ànd ak moom.
léegi waxuma la lii.
Su ma waxalee nit lu baax ñu ne waruma wax lii. Su ma remercier nit ñu ne ma dangaa soxor. Waa man Yàlla, man lan laa la def? Bu ma defalee nit lu baax ñu ne ma lii. Ay waay Samba, waaye fay bi Yàllaa bu gën, fay Yàllaa gën bu nit. Yàlla fayam day yéex rek, waaye bis boo may fay dina mel ni orkaan. Dama muñ Yàlla ba sonn, dama muñ ba sonn.
Ba pare xaj yi li ma si gën a mën a mooy xaj yi meluñu comme mala boobu rayoon boromam.
Déedéet, Jessica wa ngi nii, bu sañoon tey am sama xaj, ndax Jessica ngi nii ay malaam ñoo ko lekk. Man duma yar, duma xolal, duma yar yu bon yooyu. Man yu bon yooyu duma koy xaj yi fu ma tëdd ñu tëdd fa. Te maa ngi rêvé bis bu ma Yàlla mayee jëkkër, ma am ay doom, xaj yi di ma toppatool sama doom yi. Xoolal kii, xoolal kii, xoolal xaj bi mi ngi nii tëdd fii. Ñu am yërmande bay bëgg a dee. Lekk nga, jël nga samay xaj de, waaye 17 at dinga ko geer. Tas yaakaar, tas yaakaar sax tollul ni tas yaakaar. Tey gambu 10 000, 7 pièces la, mes bébés. 78 418 05 94. Xam naa ne lii nga ma def ni boo ko defoon Fanta Mbuub, laa ilaaha illallah, mbaa yëg nga ni tama du loppi buub. Fanta foowul foowluwul. Li nga ma def boo ko defoon Fanta Mbuub, barki Seydina Muhammad, da ngeen di yëg a ko wàcc, di yëg a wàcc, jël avocat di yëg a ko wàcc ba nga jox ko ay xajam, wala nga wan ko bàmmeel yi fu mu nekk. Waroon nga ko def Fanta Mbuub, faram Fanta Mbuub, Fanta Mbuub alam lekk alalu Fanta Mbuub lekk luwul.
Fanta bu alalam lekkuwul de. Boo rombee sax ñu ne la bii xaju Fanta boobu la, romb ko nga dem sa yoon, ndax Fanta alalam moo lekkuwul, alalam suufu armeer la. Te tey képp koo xam ne nanga maa bëgg rek te nekk ci TikTok bi, nanga ma defal vidéo, nanga ma defal vidéo. Yàq deru vétérinaire yi. Am na vétérinaire yoo xam dañoo am classe. Yow ba man ba manaa ba nii ma toogee ak yow, barki Seydina Muhammad, duma la waatal ne xaj yi deew dee nañ, deewuñu. Man ku gëm Yàlla laa, ba nii ma toogee gëm naa ne xaj yi dañoo dee. Waaye lu tax man xaj yi dee te wanoo preuve seeni boro? Wan ma xaj yi nu ñu tëddee. Accoucher nga ñetti xaj, ñeenti xaj, benn bi ca nga opéré ko, ñetti yi dee, foto ko nga ne ñetti yi de moo dee maam. Ah, waaye lii la Yàlla dogal, ñaar yi de moo fi des. Beneen ba bu deewee nga foto ko ne ma lii moo deewee, nga ne bii ku dangaa yeew fekk Kumba lekk ko, Kumba lim ko lekkee nga wan ma ko ne ma Kumba dee lekk xaj. Kumba bu lekkoon xaj bi tey bu ñëwee bu ma ko rëqee dina wasinaat yeneen doom. Barki Seydina Muhammad, Kumba bu dofee rek ba lekk yàpp ñorul, man sama xaj yi sax ñemewuñ ma. Barki Seydina Muhammad, man bu ma leeroon ni xa Kumba dafa lekk benn doomam, billaahi bu ma ñëwee bu ma ko dóoree dina wasinaat. Kumba yabu ma sax bay am doom di ko lekk. Kumba yabee na ma noonu jël samay doom am doom ma sonn ci di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko yóbbu hôpital, di ko defal lu mu bëgg. Kumba am doom di lekkaat doom, kon ma rey Kumba. Kumba dina lekk doom, Kumba du lekk doom. Xoola Kumba, Kumba mii moo gën a lewet ci sama xaj ni Kumba ja mii la mel. Kumba ja nii muy lewetee di lem-lemal, Kumba noonu la mel. Jël sama xaj bi sàqal ko pexe, nga teg ko fan, nga ne yow dalay jig. Tey gamme bu 10 000 bi chéri, 7 pièces la. Tey lii lépp nga promo bi nag 7 jours moo ci des, kii 18 jours moo ci des, dégg ngeen, 18 jours.
Allo.
Suba mu des 16 jours. Promo bi 18 jours moo ci des.
Man de yaa naa la jaay
Kumba de bu ma leero ah.
Allo. Waaw, nekkoon
Waaye ñaar lay jënd.
Léegi la ma wax ne ma si yoon. Waaw, woo ko waay laay ñëw sinon rek mooy loolu. Waaw, woo ko.
Tas yaakaar doomu aadama, tas yaakaar ah.
Allo.
Kumba sax dama koy defal planning nga xam ne dootul amati doom, comme moom am doomam dafa met, dañ koy opéré, dama koy defal planning.
Ah, mu ngi leen dimbali, commande lañ lay dimbali ma Paa Samba Dia dimbali ko. Waaw, léegi da ngay kon jarul def commande bi, bàyyi ko ba mu yegg bu yegsee waaw mu waxtaan. Ok.
Gamme bi may teg 10 000 francs la, 7 pièces la tey. Tey gamme bi 7 pièces la. Bu dee gamme bu 15 000 francs bi 9 pièces. Nga woote 78 418 05 94, 77 369 04 45. Gamme bu 10 000 tey lii ngay am. Ñàkk classe bay bëgg a dee.
Yow ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Ça va. Yow kay du yow, ndax yow barki dem boo ñaar bi may dem Touba dama laa jox sama juróomi xaj pour nga dencal ma leen, te bu ma ñëwee danga maa joxaat sama juróomi xaj. Yow doo yow, du yow yow ba nga opéré Kumba, yow dong yaa nekkoon ci clinique ba, te Kumba dafa am doom normal, doom yi dee nga wan ma ko nii. Yow kay du yow, yow kay jooy ma ci yow loolu, man kay tukki laay jooy ci yow, waaye du yow. Bu kenn foog ni yow la, yow ak moom sax du ngeen benn. Kii li ma da dafa metti, ndax kii bu tey bu xaj yi deewee sax war na maa fotool xaj yi na ma ñett xaj yaa ngi ni dee na, ñaari dee na. Waaye li ma gën a metti mu ne Kumba lekk benn xaj, Kumba dafa sañ a lekk benn xaj. Li mu wax moo ñaaw. Te su ma paree dinaa la envoyé 150 000 yi nga yónnee ko ko. 150 000 duma ko man, bugguma ko ameel moom dara, moom bugguma ko ameel dara, dinaa ko yónnee 150 000 yi, man la yokk moom koroog yombal xiyam. Borom ki ma booleeg moom mooy woote, nee na ñëpp dafa foog ni moom la. Yow defoo loolu, ma yow defoo loolu, danga ma ji teraanga. Sama xaj bu ma amee lu ma ci jaaxal sax su ma ko woowee mu ne ma defal lii, defal lii, defal lii. Amul lenn loo xam ba bu ma defoon dara nii laa koy waxee, waaye amul dara loo xam ne def na ma ko ci sama xaj mu naqari ma. Kii kay moo jël samay xaj yi, ki ma booleel tooñ na ma de, ak maa tooñ, sama xol bi da ko tàngal. Démb dama ko ba damay nëbbatu sax, dama doon jooy.
Mais rouge bi benn
Barke alxuraanu kam, démb dama doon jooy, mais bëgguma sax nit ñi xam ne damaa jooy ci xaj yi. Jël sama xaj yi yóbbu ko def ci la la saf, nga ne carrément carrément yow 150 000 su ma paree dama la koy envoyé, bàyyi la ak Yàlla ak yonent bi. Yàlla miy jël ruu mooy jëlaate ruu, waaye xoolal Yàlla am na yërmande, ndaxte tey ji Kumba ñoom par juróomi doom même bu dee jël kaati sax dina bàyyi kenn ki, waaye nii li gambu 10 000 la chéri, 78 400 tey gambu 10 000 ñaari crème de visage ngay am. Ki ma booleeg moom nee na ñëpp dañoo foog ni moom la, du moom de, du moom. Yow du yow, yow nit ku baax nga, ku dee ak sa bàmmeel. Sama xaj yi heure bu ma amee lu ma jaaxal yow laay woo, nga ne ma defal lii, defal lii. Su may dem yow laay dénk samay xaj, musoo ma cee def lu ma naqari. Su waaye ki ma boole dina ko xaat. Te xale bu góor bi moo tas sama yaakaar, dama kaa wóolu, ndax man nit, man xam nga ban saaru nit laa, man nit say kàddu rek, kàddu man sa kàddu rek laa lay wóoloo. Man boo ma xasee ba def ma yëfi baadoo la, dama lay suu, dama lay jéppi, du ma bëggati ci yow dara. Fi mu ne yow bu ma xamoon sa vétérinaire bi côté bi mu nekk sax dootuma fa jaar. Tey chéri gambu 10 000 ñaari crème de visage laa leen may. Tàngal sama xol bi, tàngal sama xol bi, tàngal sama xol bi. Démb yàpp laa tiim, ay faar laaja ku ma jala àndal, ay faar laa tiim, faar yoo xam ne xolal tol na ni building, ñu def ci ay graisse ak lépp. Waaye xol man ma tiim ay faar, tiim ay graisse, xooluma sax yàpp bi. Tey sept pièces laa leen defal gambu 10 000. Tas sama yaakaar, nit kenn du tas yaakaaram, nit kenn du tas yaakaaram. Man awma lu dul sama xaj yi, parce que ànd ak ay xaj a gën ànd ak ay nit, ndax xaj yi tey bu la dara naree metti sax ñoom ñu taxaw jël sa devance. Démb xol bu tàng laa añee, laa nelawee. Démb dama dem ànd ak ñoom poupée pour dem lekk ji ay faar, waaye xoolal bu ma tiim faar yi mënuma ci dara. Man na xam ne gerees fu ma ko romb dama koy lekk, nii laa ko tiimee ndax xol bu naqari ma wéeru rek. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Maaleykum salaam, ça va? Noonu yaa ngi ci jàmm? Ça va bien? Kontaan naa de. Billaay maa la raw, maa la raw bu baax a baax. Ça va? 78 418, waaw, ça va, noo def maman?
Maman bii de yow yaa ko tax a jóg.
Dëgg la, yaa ngi ci jàmm.
Géejawaay laa jóge.
Dëgg la, ça va.
Waaw, alhamdulilah.
Loo bëgg?
Chaque jour rek gis xale bi expliqué na ma ba.
Waaw, demal mu jaay la. Yaa ngi ci jàmm. Ana waa Géejawaay?
Ñoo nga koy foofu ki doon ko accompagner noonu sa yaay.
Waaw.
Ñoo bokk benn koñ, Ndeye Yacine.
Nda Yaasin.
Kase, waaw.
Ndeysaan, dëgg la, waaw. Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm.
Mais client bi ñëwaat na.
Waaw.
Maa fi ñëwoon.
Waaw.
Nga jaay ma fi kewel.
Waaw.
Sama kii ba nag daa jeex. Xool nag léegi lu ma war a def.
Waaw, demal Kumba Ja wan la li ngay def. Demal Kumba wan la. Gamme bi ma leen tegal chéri 10 000 francs la. Tey kambu 10 000 dama leen a may ñaari crème de visage. Sarax laa ko def. Kumba doomam yi de laa ko saraxal. Ñaari crème de visage laa leen ci rëkkal.
Maam doo jëli ci téléphone tuuti.
Naa si jënd waa bàyyi ba jamono bi neex nga ñëwaat.
Ba ma ñëwaat.
Waaw. 78 418 05 94, 77 369 04 45.
Maam dem naa ba fan yii.
Merci. Am gambu 10 000 chéri, lii lépp ngay am, dégg ngeen. Nga woote 78 418 05 94. 77 369 04 45. Chéri, lii laa tegal 10 000. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Ngeen woote téléphone chéri, foo leen mënta nekk ñu fekk leen. Promo bi nag day jeex, day jeex la, day jeex 18 jours moo ci des. Ama woote produit bi ndax ñen ñëw na sax 17 jours. Man tamit sama bopp bii. Allo, allo, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm? Mbaa yeewu ma la. Ana kii produit yi ñëwagul? Le 16.
Man naa am lii la mënoo ko defaat.
Ah.
Du mun a defaat. Man damaa bëgg diw rek noonu. Waaye du def lii, doo def lii, doo def.
Waaw, baax na, amul problème.
Sama yaram yëpp.
Waaw. Kañ lay egsi wala egseegul?
Lu ma ci teg
Téléphone bi di ñëw. Ah.
Kanam gi dama ko bëggoon.
Waaw, am na, mais moom dafa yombule moo tax. Te fi mu ne nii ñii di transitaire instant dafa seer de.
Waaw,
Waaw, amul problème, amul problème. Mais xam naa lundi laa lay yónnee xaalis bi, dégg nga.
Ma gommage ba pare toog rek doo ko sangu.
Amul problème, waaw. Baax na, amul problème.
Man dafa doon
Bu ñaata?
15.
Ma teg gambu 15 000, jox ma gel de douche. Bu dee gambu 15 000 lii ngay am.
Waaw, lii laa waaye ay diwoo saabu diwoo seen teint rafet na lool, macha Allah, waaye
Ku ana kara
man mois de septembre damaa demoon fi ma yóbbu woon moo yóbbu yaay.
Gambu 15 000 lii ngay am.
Allo. Waaw, maa ngi lay woo rek, jotuma, maa ngi léegi nag ma jox boobu ak yeneen envoyé ñaari.
Waa, indi ko.
Waaw, mais instant
5, 6, 7, 8, 9. Gambu 15 000, 9 pièces ngay am. Xoolal, gis ngeen li ma teg 15 000. Ah, gis ngeen li ma teg 15 000.
Centre à part la. Centre bokk ci gaam. Nee na centre bi
Centre ci gambu 40 000 lay am.
Gambu 40 000 la.
Am gambu 78 418 05 94. 78 ma defaraat bu 15 000. Da ngay am piling, am gel de douche. 78 418 05 94. Polytime bi da rafet na, mais tafu bi nii, tafu bi nii nii moo ma commencé déranger, ni mu tafoo nii. 78 418 gambu 15 000, lii lépp ngay am. Ngeen woote 78 418 05 94. Waaw, man kay am na lu mu manqué saabu. Bi ma teg 15 000 la. Fatou, Fatou, cag-cag yi demu 15 000 laa defar.
Jeex na, gaa mi jeex na.
Cag-cag yi yooyu ay gaama. Cag-cag yi demoon démb ñëw nañ. Damaa bëgg a dem jaale ji ñëwaat.
Fii Fatou Dia la.
Joxal fa jali, defaral Fatou Jaw yi.
Benn Fatou Dia.
Fallou, andi commande yi foofu. Ah, Fatou Jaw, fa Fatou, doo contrôler paye yi ñu defar ko. Waa andi ko, joxal Fallou mu indi ko. Damaa bëgg a dem jaale ji ci kanam. Ma ne ndax cag-cag yi li versé nañ ba pare.
Nee na six personnes ñoo ci des. Nee na six personnes ñoo ci des.
Waaye
PDG.
Waaw.
Comment está?
Tout est bene.
Yaa ngi jàmm.
Maa ngi sant Yàlla.
Naka suba si? Te àjjuma bi da ngaa def bu simple de daal di Serigne Bamba.
Man damaa mën a solo boo commencé gel yooyu, sa gel yu ñàkk classe yooyu.
Non, non, wéro. Ay li ma yor rek. Kan xamoo rek waxal yow. Waxal yow. Bëggatal ko.
78 402 daara yi ma tax moo taalaa koy jaay. Man moo taala rek a may jaaro. Dégg naa dëbb na kees ba mel ni suusal. Waa kii du séeri ku mbañ. Xanaa yéen a xullooti. Man de ñaar ñi jaaxal na ma. Yéen ñaar mbaa boo leen sëyee doo leen divorcé nag. Kumba jaak faram bi de dañuy xulloo rek. Wala danga kaa bàyyi Kumba ja.
Maam waaw dama indi problème rek.
Gaam bi ma la tegal 10 000 la chéri, 10 000. Dangay am ñaari crème de visage. Waaw, mbaa xam ngeen ni promo bu jeexee di ngeen jooy de, ndax balaa maa promo waat. Te gaam yi 20 000 lay commencé waatee bii paa. Te da ngeen koy jënd par force.
donc parce que weeru dee la.
Ah
Parce que weeru dee la.
waaw, premier janvier. Kii premier weeru janvier la, kii la. Yow Kazu Rajab ñëw na. Chéri, gaam bu 10 000 lii la.
Non, daa bëgg a xam février la wala janvier kay.
Ah,
Février wala biir janvier.
janvier, biir janvier. Waaye tey ni nga gunnaajee nag.
Man ñoo doon sàggan programme suba.
Man maa jàmbati. Man mi ngay xam kan moo jàmb.
Waaw, bu jàmb bi ah yow Ada Boy kii yow gene seen. Waxuma jàmb bi de, kii bi laa ñuy sàgg.
Man nga naan maa doon teel a sax. Yow xanaa damaa dem sangu ji nga ngay doog a ñëw di chargé. Lii la ñuy waxat, lii moo taxoon Fatou Kiné bàyyi la. Commencé ngaa jubóog Fatou Kiné rek commencé.
Jale bi Fatou Dia. Ah, dañoo jubóo waat.
Ñaan ñi de lu ma xam laa ci wax.
Non, Maamu Ndaw Seex mi moo mën a ñoo ñeme Yàlla.
Seex na li mu waat lee. Seex yow baa di nga saraxe.
Allahu akbar.
Gambu 10 000 bi tey li nga am. Seex baa di nga saraxe.
Taal Ndiol Seex daa jubóo Fatou.
Fallou ay Fallou.
Sama rab yi daa crevé.
Ndaa kër waaye Fallou Ndiol, Fallou Ndiol sa teen bi garaaw na de.
Waaw, gisoo man est-ce que.
Fa Jaw de, Fallou Ndiol de, sa diw bi dalaa gën a jantalal, dama jooy.
Bu tax kii def si xelam.
Ah, li ngay def wóoratul de. Waaye ku gis sa xeesaay boobu tax mu bëgg a sëy ak yow, boo amee doom mooy raw kër yi.
Alors loolu de ñun kay moo ko def.
Wuyu kii xoolal kii loos bi.
Kii ko gën a xees Fallou Ndiol.
Ma gën a man damaa yéex a commencé.
Góor ñi jàmbkat yi dañoo torox.
Waaw, non, damaa yéex a commencé. Xam nga gàmmu urgence bi dama ko yéex a jël. Foo mu ne woon ni la doyee waar. Bu ma ko jëlee 3 fan yi damaa mel ne puune.
Man tegal ma ñuy jaay ñuy toog.
Sama xale yu góor yi jàmb, xale yu góor yi sotti produit dañoo weex tàll, lu tax seen loxo yi dañ koy diwoo. Léegi nag ñu dem ba weex. Fallou Ndiol moom barke Seydi yaayam laa ko bëgg a booleel yaayam. Ay Fallou doomu ñeeño buy xeesal fii laa ko mos a gisee bu góor. Sa yaay de dina la rey yow. Fallou ñang ñang de la sant.
Ama jënd gàmmu.
Ñang.
Dina la gàmmu dir.
Waaw, tey lii laa def gàmbu 10 000. Perte kay ñennal na ma perte. Waaye léegi mu jeex, promo bi li ci des bareetul, 18 jours a ci des. Koy jëndal Gambia?
Dama koy yóbbaale ndax.
Sa gel bi nga ko jëndee?
Non, daa am ko ma ko waxoon. Daa am ku ma wéef xaalisam ne ma jëndaale ma.
Man de sama place bi ngeen nekk jàpp xale jigéen di leen doxaan te nangu woo leen takk, loolu jaaxal na ma.
Nekkuma du maa yem rek place bi.
Mosoo fee am gel. Xale yi la nobul.
Ku si mës a dégg ne dama ne dama laa ne génn wala message am wàcc sama téléphone ne ko.
Yaa mën a duul.
Barke Nabi Moustapha.
Daan nga doxaan mami da ngeen bàyyante di xulloo.
Ak sama bakkenu baax ak sama bakkenu yaay laa wax musul am.
Ah, bul waatee sa yaay, bàyyi ba am doom, sa yaay am na yeneen doom bu ko waatee.
Billaay mami sax aw ma numéro bi.
78 418 05. Yooyee ajuma jot na wala jotagul? Kon jox ma animation bi rek ma féexal sama xol bi.
Mami musuma am sax numéro.
Jox ma sama rajo bu baax.
Jali moom sama gel la woon.
Dese na ma ko jali de doo ko dugal. Jali dese na ma wóoru. Waaye yow Fallou Niang safar la woon, dese na la leen. Boobu de doone dese na ma leen boobu moom duulkat nga boobu doo ko wax. Fallou Niang la doon génn. Dégg naa su ma ko waxee Fallou Niang nga doon génn yaayam da koy naan ko ay jali mbaa moo far Dakar liggéey lañ la sant.
Desewu ko leer.
Boobu dese na la leer wala desewu la leer?
Place musul liggéey ñu leen ñu sama gel.
Mais man mii sax.
Fatou Kiné génnoo leen.
Fatou Kiné rek Fatou Kiné instant bi bàyyi na.
Ah, léegi ay xarit ni moo nar a tey génn ak Fatou Kiné yàlla nga.
Bàyyi naa ko.
Waa tax.
Man ne loolu waree Cheikh laay waxal ne ma Cheikh Fatou Kiné gars yi mooy bu baax.
Ma naan ko jubóog mu naan non non bàyyi naa.
Rek sama kaw ne ma non da baax am solo ma ne ko ala la mu ne ma sama jigéen la ñaanal naa ko bu am góor bu gën ku ma
Cheikh a dàq Day duul de.
Solo ma ne ko ala la mu ne ma sama jigéen la ñaanal naa ko bu am góor bu gën ku ma Solo ma ne ko ala la mu ne ma sama jigéen la ñaanal naa ko bu am góor bu gën ku ma Solo ma ne ko ala la mu ne ma sama jigéen la ñaanal naa ko bu am góor bu gën.
Day duul de. Day duul de.
Rek ma xam ne maam la jigéen.
Allahumma salli wa sallim.
Ñoo mante de lu mu wax. Moo tax ku ma ja buy wax ma ne ko génn ci ñaar diggante ñi.
Bàyyi naa ko.
Tey de bii laay teg.
Avec Booking.com, rien de plus simple que de planifier un voyage, même si vos amis ont des préférences de voyage différentes.
All right.
Baba Ndiémé kaay nu yëgoo. Baba Ndiémé kaay nu yëgoo. Ay Baba Ndiémé kaay nu yëgoo. Dudu ko ma bëggee kaay nu yëgoo. Ama bu ma la bëggee dañuy yëgoo. Dudu ko ma nax kaay nu yëgoo. Baba Ndiémé kaay nu yëgoo. Ama bu ma la nax kaay nu yëgoo. Baba Ndiémé kaay nu yëgoo. Bukki fa nga miin jëmbat fa
Sooda Mama looy waxati?
Yéen a mën a laaj.
Tegal ma Sooda Mama rek ma rëkk balaa àjjuma cee ñëw rek man ma daal di rëkk. Sër bu weex dafa neex ci àjjuma. Ba pare sër bu weex bi dama ko cuuraay rek. Ana cuuraay si?
Cuuraay neex la.
Lii nii xoolal mag ñi may seetaan. Paa yi may seetaan fi mu ne nii.
Paa yi waaw.
Ñoom ñëpp a jaar.
Ñoom ñëpp a jaar.
Parce que lii dañ ko daan def. Ngay xëy def sa grand mbubb su neex.
Daal di jaagar jaagar.
Xeer sa cuuraay. Réew mi daanu. Ñu naan àjjuma kii juma dafa jot, xoolal ma heure bi bu ma kenn jaxaseeg Yàlla. 5 minutes. Xaaral way bi jeex ma fay laay. Ba ci kanam ba àjjuma ji paase.
Déggo tey nag dus déggo tey nag duska dama sol beneen mbubu. Bu leen ko jàppee mbubu manipulateur, bu leen ko jàppee beneen jegetu man waxu manipulateur, bu leen ko jàppee dara. Ah, président Ousmane Sonko nee na réew maa ngi dox, réew mi moo ngi dox. Bu nekkee ne réew maa ngi dox, ñu ne Ousmane Sonko lan gëm, Ousmane Sonko lan yaakaar. Ah, nee na réew mi si boppam jamono ji ñu toll ni président.
Voilà, Mame Miranda, Mame Miranda, Mame Miranda, man am na lu ma bëggoon a Nga may ma, voilà, mais merci beaucoup.
Bamba ñëwal.
Waa Mame Miranda, man damaa pareegoon ba muy tëj sama micro.
Waaye Sénégal, xaaral ma wax la, parce que dafa am loo xam ne nii, ñun Sonko loolu dañ ko koy ñaan mu may ñu ko, parce que ñun Ousmane Sonko mënuñoo wax niñ koy bëggee, ndax mbëggeel kenn du ko tànn nit ne nii laa koy bëggee. Te aussi beneen bi ci topp mooy loolu, il faut mu may ñu ko. Ñu ko
Bamba, wax bi dafa suufe de.
Leneen li ci topp mooy ñu koy ñaan mooy mu may ñu ñu exprimer suñu mécontentement.
Yéen 300 personnes yi, gis ngeen li ma Mame Miranda di def, day tëj sama micro.
Ak ki nga xamante ne nii moom moo di le président de la République. Doom nag wéq na doom ja waaye bañu ko. Yaa ngi dégg, nit ki nag su meree am na nu ko façon bu nekk ak ni mu koy génnee. Te ñun Ousmane Sonko dañuy ànd ak moom, duñu ay naafeq. Ñun duñu ay naafeq di ànd ak moom, duñ def semblant. Xam patriote xamut semblant. Yaa ngi dégg wax ji, dafa am loo xam ne daf ñoo métti, il faut ñu won ko ne lii nga def nii, nii nga taxawee nii, ñun ñi nga xam ne ñoo rayante, joxe suñu alal, joxe suñu doole, joxe suñu temps ba nga nekk ci yegg ci président de la République. Tey am na noo xam ne nii war nga ko mën a taxaw ci ñun, lu mënti xew, am na noo xam ne nii waru ko taxawee ak patriote yi. Loolu mooy dëgg. Journée des martyrs, même bu ñëwul waroon na toog ci réew mi, même bu toogee ci réew mi, su toogul ci réew mi waroon na Waroon na tuite.
Sama waa ji.
C'est un président de la République boo xam ne dafa bokkoon ci loolu noonu, waroon na tuite. Ba léegi dégg kenn déggugul mu yéey ci benn kàddu sànni. Mais loolu rafetul, loolu dafa ñaaw ci gis-gis, loolu dafa ñaaw ci ñi nga xamante ni dañoo amoon lu leen métti. Dañ ci
Sénégal, arrêté sa boppu xonk yi nga fiy dugal.
Daf leen ci métti, ça les touche énormément.
Arrêté wu ma, arrêté wu ma, yaa tëj sama micro, arrêté wu ma, damaa arrêté wul, yaa tëj sama micro, arrêté wu ma.
Ci bakkanam li ma lay wax ni doo ko mën a sentir, sentiment bi nga maanaam naqar bi nga ciy am, boo ci amul mbokk mu sësal yow rek génn ci àdduna doo ko am. Barki Serigne Touba Mbacke, parce que dañoo amoon ci moom yaakaar am.
Yow Bamba, kenn déggu la. Bamba, yaa ngi wax lu am solo mais kenn déggul.
Maa mi daan ko xanaa sama micro bi moo xam naa.
Man kay nee naa la wax ji daa suufe, Bamba.
Damaa defe ne ay yamb ñoo nekk sa biir micro bi.
Waaw, moo la mus wala mu
dégg léegi baax na.
Waaw kay, waaw kay, léegi leer na.
Léegi baax na.
Waaye leer na. Man kay nee na ba mu commencé laa ne ko Bamba kenn déggu la.
Xanaa sa micro bi daa, xanaa kii bi daa.
Waaw, la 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 la. Sénégal, yow lan la dañ laa yebal ci man wala nu mu demee nii fan yëg nga ma de.
Xam naa sama Kii ñoo ciy dugg quoi.
Commencé gu ma, damay doog a commencé bëgg Commencé.
Non. Sénégal, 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 xaaral ma daanele foofu.
Seydina
Sénégal, Sénégal, xaaral ma daanele foofu.
Trop waay.
Dafa am loo xam ne nii, ah, ñun loolu daf ñu métti, mu jógee ci ki nga xamante ni moo di le président de la République. Dëgg la.
Yéen a ngi nii di reetaan te maa ngi moom suñu reyante day metti, dinañ fi reyante waat nag, lu leer laa leen di wax, ngeen di reetaan.
Nag weq na doom ja bañu ko, ñun Jomaay bañuñ ko parce que si ñun la bokk, mais li mu bëgg a doxal loolu la ñuy bañ, parce que loolu lañ doon xeex. Xoolal Mame Miranda sànq, yaa ngi koy wax sànq ne am na patriote boo xam ne xaw ma dafa am lu mu wax démb ñu téye ko.
Xoolal, ñu ngi nii di wone Badara Gadiaga, ñu ngi koy bàyyi. Loolu la ñuy xeex. Jàpp nit, tëj ko ci Mali Foro, génnee ko, bàyyi ko, waxoo ko dara, waxoo nit ñi dara ne lii moo tax ñu jàpp ko, lii moo tax ñu bàyyi ko. Loolu la ñuy xeex. Loolu moo tax kaso yi fees. Dañuy jàpp nit rek yóbbu ko kaso.
Dëgg la.
Badara ñu ngi koy bàyyi, mais déggoo dara la ñu la wax ne lii la def wala lii lañ ko si jugé nañ ko wala def nañ ko lii. Loolu tamit loolu la ñuy xeex.
Dëgg la.
Mais la mooy justice bi nga xamante ni day jékki-jékki jàpp nit, jékki-jékki bàyyi ko sans maam ñun duñu xam, duñ comprendre, kenn du comprendre.
Du dëgg, du yoon.
Jomaay gi dafa quitté ci projet bi ñu nekkoon, nañ ko wax ne ko na ñëw. Li mu def nii amul kenn ku ko mën a défendre, amul kenn ku ko mën a défendre. Gis nga Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ni ko Yàlla def, Yàlla def na ko ba pare, ñun mënatuñ koo bàyyi. Moom lañ xam, moom lañ àndal, lu mu bëgg ci lañ nekk. Mais dafa am loo xam ne ñun tamit bu ñu méttee dañuy génn wax ko, dañ koy wone, dañ koy wone. Sénégal dañ koy wone, daf ñoo métti.
Bamba.
Jomaay si ñun la
Bamba.
Te doo bàyyi Bamba mu eggale li muy wax. Sénégal lakk la.
Bamba, déglul Bamba, dama lay wan ni la, ni dama lay wax ne la fi Jomaay nekkoon démb fa la nekkaat. Déglul.
Ko nangu. Kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président 2024, kii la ñu bëgg, kii la ñu fal, kii la ñu
Sénégal, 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 dañuy dem ci lu concret. Ñun il a posé des actes, il a posé des actes, il a posé kaddu ak jëf.
Sénégal Sénégal yàlla na
Xoolal ñun kaddu ak jëf, ah, kaddu ak jëf. Xoolal ñun kaddu yi, xoolal jëf bi la ñuy gën a gën a gën a teg loxo. Nit mën na wax lu nekk, mais la muy jëf ak la muy wax, est-ce que benn la? Li muy jëf fii ñëpp gis ko ci àdduna bi, ñëpp gis ko. Yéeg na ma fi kenn yéeg ne ma li muy wax nii moom lay jëf. Li grand Akhenaton waxoon foofu lay daanelee. Sa waay mooy Jomaay Kenyatta, mooy ki nga xamante ni du wax li muy def, du def li muy wax.
Waaw.
Loolu la, loolu.
Bamba, Bamba, yow dafa mel ne taxawaayu kii, yow ak Mame Miranda, dafa mel ni yéen taxawaayu kii ngeen taxawee. Taxawaayu kii nii.
Ñaaw na ba pare. Dégg na ñaaw. Ñun fii la nii waratuma jàmm ci diggante boobu man.
Bu ko jàmm.
Man waxatuma waxi Jomaay sax. Waxatuma waxi Jomaay. Man waratuma jàmm ci diggante boobu.
Jàmm bu ko
Ñaaw na ba noppi. Waaw. Ñaaw na ba noppi, waratuma jàmm.
Yéen dafa mel ni yéen taxawaay bi ngeen taxaw te Ousmane Sonko nee na réew mi ñoo ngi bokk ne nii doxale.
Ma ne taxawaay Sénégal,
May leen jàmm nag.
Sénégal Sénégal daa changé di.
Sénégal, Sénégal.
Waaw, Sénégal.
Tànk bi laa taxawee léegi, leer na sa bopp bi.
Salaamaaleykum.
Voilà, léegi may ñu jàmm. Maaleykum salaam sëñ Kista. Sénégal, may ñu jàmm quoi. Tànk bi laa taxawee léegi.
Ma Miranda si loo nekk?
Sëñ Kista, kii du ngeen wax ak seen nit kii.
Ah, Sénégal daa am benn côté boo xamante ne ñoo si ànd de, wax dëgg fa Yàlla. Benn côté bi man Ousmane Sonko. Bamba, yaa ngi si jàmm? Poutine, yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm. Xam nga ban côté la ànd ak Sénégal? Sénégal sa boycott bi moom du ma si mës a ànd, mais xam nga ban côté la ànd ak Sénégal? Côté bi Sénégal Sonko waxee ni man boobu sax déggu ma ko woon, maa ngi koy soog di dégg fii. Du mu ne ëllëg kenn xamul lan mooy xew. Kon moom dans sa tête mi ngi prévoir àndaat ak Diomaye politiquement. Léegi nag Séné aussi Sonko tamit démb.
Déedéet.
Si li ma dégg, si li ma jot a dégg, ndax dégguma
Déedéet, sëñ Kista, sëñ Kista, loolu xam nga kañ la ko waxoon? Xëy na foofu la dagg. Xam nga loolu kañ la ko waxoon? Xam nga loolu kañ la ko waxoon?
Même bu leneen amee sax, même bu leneen amee, ñun bu ñu amee lu ñu métti dañ koy wax.
Non, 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 discours bi du loolu yëpp de. C'est que il faut nit ñi, pour ñu bañ ñu leen di induire en erreur, il faut ngeen wax leen. Sëñ Kista, loolu xam kañ la ko waxoon? Le 8, le 8 bi mooy jour bi mu taxawee. Bul di dégg Sénégal parfois day nekk si yoon, mais parfois day wàcc yoon bi, day dagg ay daggit ñëw di leen ko tegal. Moom moo taxaw ca teera meeting ba, mu ne moom wér na ko mbir ni moom li yàq diggante bi du jóge si Jomaay, waaye moom it Jomaay ba mu xamoon.
Juum nga bii détenu politique yi La.
Jomaay ba mu xamoon.
Détenu politique yi la.
Eh, Déglul, déglul.
Détenu politique yi la. Détenu politique yi la nga bëgg a tee le 8 ba la. Du le 8 ba.
Doo déglu.
Da ngay ànd ak man si loolu, da nga may fekk si loolu, da nga may fekk si loolu, da nga may fekk si loolu. Le 8 bi, le 8, le 7 bi paase la mooy détenu politique yi.
Balaa mu koy wax foofu, Wax na ko d'abord, wax na ko ca teera meeting ba tamit.
Da nga may fekk si loolu.
Déglul bu baax. Nee na wér na ko mbir ni moom li yàq diggante bi du jóge ci moom, waaye tamit Jomaay ma mu xamoon, buñ ko bàyyi mu doxal xelam rek, moom xam na ni du jóge ci moom. Kon xam nga ni kon kooku mi ngi sóoraale lu baax seen diggante. Ba pare tegal la ci nag ne mais nag kenn xamul, Yàlla rek a xam. Mais wax na dëgg, kenn xamul, Yàlla rek moo xam. Tey mën na neex, suba mu naqari. Bu teyee mën nga teg sa cin, nga teg sa ceebu jën bu am diwliñ, am yépp saf sap. Bu subaa nga teg sa cin, ndugg sa ceebu jën te amuloo diwliñ, loo koy def? Ceebu ñuluk nga koy def, lekk ak sa njaboot ni muut. Mais c'est ça en fait. Mu ne la tey mën nañu ànd mu neex, suba bu ñoom ñaar mën nañ tàkkale ko, mais Yàlla rek moo xam. Il a raison, parce que ce qui arrive demain, Yàlla rek moo xam. Jomaay ngi nii, bañ ko fekkee ca palais ba ni ko ndax dangaa bëgg falu 2029, dafa ni Je ne peux pas dire oui, je ne peux pas dire non, parce que xaw ma ndax 2029 dina ma fi fekkam déet. Moom loolu la wax di, loolu la wax di. Yaa ngi dégg? Léegi nag même chose bi mu wax bi noonu ca terrain meeting ba keroog waxaat na ko. Sénégal li nga may tegal nii, damaa toog déglu ko début ba fin ba, déggoo ma de, bàyyi li ma doon def yëpp nag, concentré wu ci.
Doo bëggee Ma tegalaat dama lay wan ne du terrain meeting ba rek bii la.
Daf maa fekkoon may paase Xola gaa, xola fer bi ma doon paase, dama koo débranché. Yaa ngi may dégg? Toog di ko déglu ci début ba mu jeex. Waaw. Sonkista ñëwal. Sénégal mii dafay jaxase xel yi, daf leen di daf lay Sénégal.
Non, non, xaaral. Nuyu naa leen, ziar naa leen.
Waaw, Mame Miranda, même bu leneen amee, mais bu ñu amee lu ñu métti duñ ko wax aussi.
Waa léegi ba leen bàyyi ma wax.
Waa léegi may leen Sonkista mu ñëw.
Mais même bu leneen di waree am sax, même bu jubóo di amaat, su Jomaay defee lu ñu métti dañ ko wax ne dañ da ngaa def lu ñu métti.
Sonkista du jeexal, ñoom ñaare ñoo yem, mook Sénégal ñoo yem.
Waaw, ba tey waa dinaa wax sama soxla de, sama soxla moom dinaa ko wax. Ma ni Ousmane Sonko si boppam moo war a bàyyi défendre Diomaye, na génn suñu digganteeg Diomaye Faye. Loolu mooy wax ji.
Voilà.
Bu Diomaye defee.
Voilà.
Loolooy wax ji. Merci.
Ok.
Sonkista, waaw.
Léegi nag moom nag
Sonkista, doo ma may ma am lu ma leeral rek lii nii lii.
Mun na xew.
Lu Yàlla.
Ndax ngeen may ma nopp rek te déglu ma, parce que li ma wax dafa am solo. Ëllëg leneen mun na xew. Ndax ngeen may ma nopp rek te déglu ma, parce que li ma wax dafa am solo. Ba ci kii nga xam ne tey moom la Yàlla def mu nekk président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Xam nga li ma doon wax a ngi nii.
Xaar ma am ku ma tontuwaale. Sonkista, may ma ku ma tontuwaale. Yow benn faux compte nga, ñaar pour ma tontu la du ma yàq samay tontu si yow. Ñetteel ba mooy dangaa abonné si man, abonné wu ma si yow. Yaa may suivre, may man suivre ma la. Boo duggee sama compte nga xam ñaata personne ñoo may suivre. Bu ma dugalee vidéo, bu may def live, bu may dox, bu may yéegee si live fu jàmbur, bu may wëndeelu, bu may reetaan, bu may xàqataay, bu ma demee duus, bu may sangu, bu may puub, bu may def lu nekk, ay nit a may suivre. Kon yow man du ma la tontu ndax yow kulu naa nga ba nga lool. Waaw kay. Bu Man.
Yàlla baax na. Yàlla ñu Yàlla yërëm ñun Sénégal. Lu ñu dal rek ñu ñoo ko def
Mame Miranda, dama may ma tontu lii suuf. Mame Miranda, dama may tontu kii naa ma kulu naa nga. Mame Miranda, ba may expliqué la ma ko expliqué.
Lu ñu dal rek ñun ñoo ko def suñu bopp.
Dëgg la.
Yàlla baax na. Yàlla ñu Yàlla yërëm ñun Sénégal.
Mame Miranda, may ma.
Li Lu ñu dal rek ñun ñoo ko def suñu bopp.
Mame Miranda. Mame Miranda, may ma ma tontu commentaire bi suuf.
Lan ngay tontu?
Ndax bu nekkee commentaire da koy tontu.
Commentaire lan ngay tontu?
Waa xaaral rek, damay gat sa gat, damay gat sa gat sa benn commentaire. Xaaral ma wàcce waat ko sax bu leen ko may. May leen ma, may leen, may leen ma, may leen ma, may leen ma. Sànq ba tey dafa am lu ma non. Xaaral, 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 may ma, may ma, may ma Poutine, may ma Poutine. Man du ma tontu commentaire, mais baatu corona moom mën naa kaa lire moom. Corona xanaa xam moom mën na maa man mënumaa lire de, mais corona moom mën naa kaa lire. Te corona moom boo ma ko traité ma wax la. Man bu ma nekkee corona, duggal sama compte, 300 000 kaa nangami personne ñoo may suivre, te day gën di yokku di jëm ginnaaw.
Kon may delluwaat rek ma doon doore. Jàppaleen ci ndax Bi seen chaîne la.
Sénégal nii.
Ah, daa ñëw pour saboter ko, nañ saboter rek, bàyyi leen continuer saboter.
Ci abonné ba lu xew ñu mën leen ci alerter, ñu yëg ko, bokk ci ñi koy teel a yëg. Kon nii nu mu tuuti tuuti xanaa ñu war a mën a romb 70 000, 80 000 wala sax 100 000 abonné.
Mame Miranda,
Ah, Poutine, balaa ngaa wax dinaa yeggali.
Kon may delluwaat rek fi ma doon doore.
Yow tam pareeguloo wax ba léegi.
Jàppaleen ci bi seen chaîne la.
Ah, pareegu ma, man Sonko laa Man si Sonko laa tollagum, foofu laa tollagum. Fa ma wax sama désaccord avec Sonko. Waaw kay. Ma Miranda, Sonko kenn falu ko pour mu doon porte parole gouvernement bi, kenn falu ko pour mu nekk chargé de commune gouvernement bi. Sonko dañ ko fal comme premier ministre dëkk bi.
Man damay gasta De, man damay gasta ba mu toog Sénégal. Sa làmmiñ nga yor, man comme que yoruma làmmiñ bi nga yor, yor naa sama téléphone di dugg rek génne vidéo tegal la ko. Ñëwal Sonkista, bu du nee ngeen du ngeen ko wax mu noppi.
Ok, mani.
Wax man may teg samay vidéo rek ndax mu noppi. Léegi waxal.
Sénégal, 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 noppit. Kon léegi ma ni Ma Miranda, Sonko faluñ Sonko, c'est le premier ministre.
Mais man dama doon noppi de, man Sonkista, man dama doon noppi de, mais kii dama traité corona, mënoon nga maa may ma yeggale ko, ndax yow sa bàyyi buñ ko fi waxee dara da koy yegg, da koy tontu ba pare. Waxal Sonkista, mais fa la force man sama parole dinaa la ko jox, dinaa nappi, nappi naa, amul problème. Waxal, waxal, waxal Sonkista.
Waaw, bu jiji ñëwee naa ko nettali lépp. Ma ni Nit ñi de toute façon moom mi ngi ku ne mi ngi si suuf sax di la dégg Sénégal. Moom bu ñëwee dana ko lijjantil boppam. Ma ni Ousmane Sonko premier ministre la, kenn chargé, kenn falu ko chargé de commu ni mu tudd gouvernement bi, kenn chargé ko porte parole gouvernement bi. Waaw kay, nan toog primature, toog jàpp ñàmbaram. Léegi nag buñ bëggee lu ñu wax ak lu ñu yóbbu population bi, chargé de commune baa ngi noonu, ñu ngi koy fay par mois chaque jour, na génn wax ak ñoom. Ousmane Sonko na toog primature, lijjanti primature, su paree buy politique mu dem génn en tant que président Pastef. Mais buñ bëggee def dara rek mu leer ko ne fii problème am na fi, bu ma génnee dinañ ma woowee, mu ne xaaral ma jël Ousmane Sonko def ko comme buy ko dee. Ousmane Sonko moom mel ne ku ñu sëriñtu, moom chaque jour rek muy nangu de, muy nangu yéen ñun ñoo moom bu ko nangoo moom ñun moom duñ ko nangu. Ay dem leen ngeen accueillir ko chaleureusement, def leen ko nii rek, def leen ko naa, ñun ñoo ko deful. Dañ ko accueillir nag ndax suñu président de la république la, nañ taxaw accueillir ko ne ko lii ak lii ak lii yaa ñu ko digoon. Yaa fi taxawoon nga ni Casamance danga koy def deuxième première capitale économique, daa mel ne la wax première capitale économique dëkk bi. Ba tey gisuñu si dara, 2 ans ngi nii gisuñu benn jéego bu mu ko fa def. Loolu dinañ ko ko wax moom président Diomaye ndax moo ko fa waxoon. Ba kurunaay naan ko waaw capitale bi lañ bëgg a yóbbu foofu, jël wax a turam te fi dafa ne première capitale économique dëkk bi Casamance boobu lañ ko bëgg a def, ba tey gisuñu ko.
Son gis ba xam yow lan may ngay wax, man après dinaa lay jox ay signe ci suuf nga may jàllale ndax sa discours bëgg naa ko trop dem.
Waaw kii dañ taxaw ne ko mar booy yi gaañu, Ousmane Sonko taxaw ne justice dina am, mais Ousmane Sonko premier ministre kese la, amul doole si dëkk bi. Moom bu bëggoon dara sax tant que yow d'accord aussi du dem, vu que nag yaay président de la république. Léegi nag yow mii lañuy laaj fan nga toll si justice pour xale yi dee nii, loolu dinañ ko ko fa wax, dinañ ko ko laaj. Léegi nag mu desaat lan la Diomaye defati saxati ak président premier ministre bi. Moom moo waxoon fii ni premier ministre bi su premier ministre super fort la bëggoon. Léegi nag mu servir ñu premier ministre super chargé pour lan, kenn xamul li tax mu def loolu. Léegi nag dinañ ko ko laaj. Léegi nag dinañ ko laajaat lan la président Diomaye defati sax coalition bi mu commencé def nii. Mu dinañ ko ne yow yaa toogoon nga ni bëggoon nekk si affaire politique, dangaa bëgg nekk au-dessus de la mêlée, tey ñu lay dégg si affaire coalition, ay affaire politique boo xamante ni yaa toog ñëpp kenn saxlu la lem, kenn tegu la pistolet sa bopp, nga taxaw nga ne dama siy génn, tey ñu la siy dégg en tant que président de la république. Ça veut dire que sa wax da nga doon wax démb yaa fi wax waxeet, dinañ ko laaj. Léegi nag dinañ ko laajaat lan Diomaye lan la defati saxati Diomaye. Dinañ ko laaj encore Mimi Touré mi nga xamante ne dañoo ne rapport daf ko épinglé, dossier yooyu fan la si toll. Dinañ ko laaj encore waa jooju nekk si biir coalition bi di fi saaga rek, di saaga, di saaga rek, saa yu demee ñu bàyyi ko ba xam moom moo ko protégé ou pas. Dinañ ko ko laaj loolu tamit. Léegi nag buñ toogee fi naan dañuy boycotté, gis nga président de la république caisse noire la yor de, caisse noire bi kenn effacé gu ko, kenn refermé gu ko, kenn defagul dara. Ça veut dire que mën na si def lu ko neex, dem jënd ay nitam ñu accueillir ko, loolu saf ko de, d'ailleurs saf loolu saf ko de. Qu'on se dise la politique nga nekk, nga toog fii nga naan damay boycotté, du ma dem. Léegi nag pendant ce temps say waa APR ak waa yu kenn xamul dem jëli sa place toog fan di ko fa tàccoog di ko fa nangam, amul benn njëriñ. Am ngeen seen problème, dem leen fa, bu leen déglu benn Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom daa toog ñu koy wëndeel rek moom.
Voilà. Foofu nag laa lay ñëw nag ni la au lieu que ngay toog sa kër Sonkista, au lieu que ngay dem di ko yuuxu, da ngay dem xool sa t-shirt wala nga jël sa pancarte bindal ko. Yow li ngay wax nii nii mën nga ko bind téye ko ci sa pancarte, bu rombee nga wan ko ko. Mais ñoom dañuy lire, day am ay capture d'image.
Exact.
Capture d'image yooyu day wër réseau yi, day wër plateforme yëpp, day wër télévision yi. Dañu ne ah kii de dafa ñëw, Jomaay damaa am samay question, lii ak lii yaa ko fi waxoon, gëmuma loolu, lii ak lii yaa ko fi waxoon, gëmuma loolu, lii ak lii yaa ko fi waxoon, yaa ko fi dige woon, gëmuma loolu. Téye pancarte bi jàkkaarloog moom, nit mooy romb capture image bi dugal ko mu daal di viral.
Doo ma may ma sànni fo doo ma may ma sànni foofu dara.
Parce que loolu mooy dëgg. Parce que loolu mooy dëgg. Ki nga xamante ni martyr yi moo ko ñor.
Waaw, Miranda.
Man du Parce que kii ne dit mot consent.
Waxaale leen Ousmane Sonko.
Xam nga li ma la wax, parce que tey jii soo jëlee sa t-shirt des martyrs bu rouge, ma daal di koy sol, def photo des martyrs ci digg bi, bind Diomaye, peux-tu rendre la justice aux martyrs de la démocratie?
Waaw.
Parce que yow yaa leen woowee noonu, moom moo ni les martyrs de la démocratie. Kon donc nous on attend la justice sur la mort des martyrs de la démocratie. Aujourd'hui encore on attend. Waaw, message la boo nga xamante ni daf ko war a jot. Waaye bu ñu ñëpp meree toog, ñu ne dañuy boycotter journée yi, ñu ne duñu dem, ñu ne dañuy toog, dañ koy bàyyi mu génn dem. Comme li nga wax, loolu am na ko. Diomaye dafa yor caisse noire am te dafa toog jàkkaarloog askan ni leen je reçois 400 millions par mois dans ma caisse noire.
Mame Miranda.
Naa jënd ay nit, jox leen ay t-shirt. Ñu fees dell ci tali bi, fu ma romb ñu yuuxu, ku yuuxu boo paree am sa 25 000 ak sa 30 000, ndax xale yi léegi laaltuñu 5000, laaltuñu 10 000 pour muy leer.
Mame Miranda. Man seen idée yi dama see am beneen idée de, maanaam ñu defar ay toset, bind Jomaay kuluna la, taxawaale si benn bi tamit, Jomaay kuluna la, bu rombee di ko gisaat, loolu tamit idée la de.
Xale yi laalatuñu cinq mille.
Non, mais man Sénégal, je comprends pas Sénégal. Man je ne comprends
Ousmane Sonko mu génn suñu diggante ak Ousmane Sonko. Waaye ah, man tey musum Ousmane Sonko mos a def discours mu jeexal sama xol. C'est la première fois mu def discours sama xol jeexal.
Parce que
Wax dëgg fa Yàlla, na génn suñu diggante ak Ousmane Diomaye Faye.
Parce que Ousmane Sonko premier ministre la Sonkista. Bu Diomaye wàccee décret dafa war a def. Bu Diomaye ñëwee ni ko dama bëgg suba nga taxaw jàkkaarloog askan bi waxal ma lii, dafa waru ñëw taxaw ni ci ndigalu président. Yow seetlu woo Amadou Ba lan la daan def? Amadou Ba lan la daan def bu génnaan jàkkaarloog askan bi? Dafa daan wax ci ndigalu président, parce que moom lam daan def neexu ko de, mais comme Macky Sall moo ko daan sant, bu génnee danaan ci ndigalu président, maa ngi taxawee fii ci ndigalu président, kàddu yii may yëkkati maa ngi koy yëkkati ci ndigalu président. Mais Amadou Ba loolu la daan wax ci nguuru Macky Sall, tout le temps loolu la daan wax, man dama ko daan déglu. Mais tey boo toogee PM di wax ak yow ni la man PM maay wax ak yow, mais waxul ak président de parti de, dafay wax ak yow en tant que premier ministre du Sénégal, de tous les Sénégalais nag confondus. Loolooy dëgg. Xoola, danee la man en tant que premier ministre de tous les Sénégalais confondus, président moo ma yónni si yéen. Nee na bu génnee bu leen ko huer, nee na bu génnee acclamer leen ko, nee na bu génnee teeru leen ko, parce que mi ngi def loolee ñuy woowee ndajem économique. Mais ne wax ji mooy yow nag yaa moom sa bopp ci ban anam nga.